Salaam salaam, j'espère que fekk naa la ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal ak jàmm ci podcast bi di Raam Ndox. Raam Ndox mooy podcast bi nga xamante ne dina tax ñu wax ci sujet yu bokk ci suñu société sénégalaise, dina wax ci finance, ci spiritualité, ci éducation ak yeneen ak yeneen sujet. Naa la bàyyi comme d'habitude nga abonné ci sama compte Instagram ak YouTube su fekkee ni bëgg nga ma soutenir. Naa la bàyyi nga partager sama podcast ngir fësal sama liggéey. Information yëpp di nga ko fekk ci descriptifu podcast bi. Merci beaucoup ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy partager, merci beaucoup ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy abonné. Alors xaw ma sax fan laa war a commencer parce que sama xol dafa fees, dama kontaan trop ci épisode bi nga xamante ne moom laa la proposé tey et surtout invité bi nga xamante ne moom laa am tey pour partager thème bi nga xamante ne moom laa choisir. Et maa ngi lay ñaan nga déglu attentivement li nga xamante ne moom mooy nekk ci biir épisode bi et maa ngi ñaan aussi à ce que li ñuy wax ci biir épisode bi mën laa jariñ, que ce soit maintenant wala plus tard ak lu mu ci mën a doon. Maa ngi lay bàyyi nga installé wu confortablement wala boog su fekkee na nga nekk ci sa ay activité, nga bàyyi man ak sama invité ñu gunge la ci. Soo paree rek, man pare naa, ñu dem. Alors tey maa ngi ak professeur Madiama Fall. Ma koy remercier déjà ci li mu accepté participer ci épisode bi. Dama choisir waxtaan ak moom ci thème mu dee. Lan mooy dee? Lu tax dee am? Naka lañ koy préparer? Et maa ngi koy bàyyi mu nuyoo avant ñuy commencer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, auditeurs yi sénégalais yi ak fudul Sénégal ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ak échanger ak sunu sœur bi baarakallah si seen thème yu am solo yi nga xam ñi ngi koy def bis bu nekk. Baarakallah, c'est un plaisir pour ñun aussi échanger ci ak yéen ci domaine bi, ci partie bi nga xam ne ci la bëgg waxtaan ak ñun, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci professeur. Léegi man dama bëggoon xam déjà lan mooy dee. Ñun ñëpp dañ koy jànkonteel mais xamuñu exactement mooy lan.
Waaw, dee mooy changement étape. Dee mooy nga jóge ci beneen dimension dem ci beneen dimension bu bokkul ak bu rationnel bi nga xam. C'est juste ça. Dee vrai, dee dee dëggantaan, dee dee dee, ça n'existe pas parce que ruux gi du dee mukk. Mais ruux gi dañ ko habillé ci jëmm bii nga am. Parce que pourquoi ñu utal la jëmm bi? Mooy parce que da nga war a dund ci benn univers boo xam dafay nekk univers de matière. Parce que Yàlla dafa bind ruux. Te ruux du dund ci matière. Du dund ci univers de matière, soxlawul univers de matière pour exister. Mais jëmm nag moom, comme Yàlla dafa bind, bëgg a bind bachar, mbindeef boo xam ne dafay daaba lay doon, day dukkat di dox ci kaw suuf, ñu bindee ko matière. Kon foog mu créer benn univers de matière. Donc c'est pourquoi mu créer suñu univers bi, créer des galaxies, des étoiles, suuf, planète Terre, et cetera, et cetera. Léegi mu jël nag ci suuf boobu nga xam ne moom la am, bind ci benn jëmm, jël ruux bi nga xam ne moom la defar, mooy li dëgg-dëgg le vivant, mooy li tukkee ci Yàlla, mooy ruux nit. Mu roof ko ci jëmm boobu pour mu mën a dund ci planète de matière boobu. Donc bu fekkee dafa war a delluwaat fa mu ñibbi woon, fa mu cosaanoo woon, ala kulli xaal dañuy génneewaat ruux bi, bàyyi habillage boobu mu desaat fa, nit ki delluwaat. Moo tax le moi, ce n'est pas jëmm ji ngay gis nii ci man. Du sa jëmm ji mooy yow. Yow da nga invisible, maanaam bu ñu la gisoon da ngay virtuel, da ngay nekk loo xamante ni si da ngay mel lu transparent bu fu possible woon, maanaam bu bët mënoon a gis ruux. Mais bët mënul gis ruux parce que ruux ci boppam moom mooy gis. Kon donc lii gis mënul gis boppam. Moo tax nit mënul gis ruux, bët mënul, te bët dafa limité sax d'ailleurs. Dafa limité, am na yu gën a woyof ruux sax te bët mënu ko gis. Gaz yi nekk fii rek déjà mënoo ko gis et beaucoup de choses yoo xam ne mënoo ko gis. Li nga limité ci couleurs yi ngay gis dafa limité, entre infrarouge et ultraviolet passé woo ko. Alors que y a des milliards de couleurs yoo xam ne sa bët mënu ko gis. Parce que tout simplement équipé wul suffisamment pour mën a percevoir ces couleurs. Donc dee gi lan la? Dañuy déshabiller nit ki, dindi habillage bi ñu ko defal muy jëmm ji, mu delluwaat ci biir suuf si, décomposé waat, nekkaat suuf, nekkaat ay gaz. Ruux gi nag moom ñu tukkil ko, yóbbu ko barzaq, mu nekk ca fa nga xam ne beneen univers la boo xam ne univers de matière. Donc au vrai sens du terme, loolu mooy dee, changement la, nga jóge ci étape dem ci beneen étape rek la, ala kulli xaal.
Dañuy quitter juste enveloppe corporelle bi ñu yor nii.
Exactement, enveloppe corporelle bi ngay bàyyi. Dem instant boobu nga xam mi ngi egsi nag, dee gi ci nit ki. Bu ñëwee ci la nit ki di soog a gisee, gis, ci lay soog a déggee, ci lay soog a yëgee dëggantaan. Maanaam boobaa sensam yëpp, ruux gi dañ ko libéré. Parce que jëmm ji daf ko prisonnier la ci moom. Prison la ko def. Prison la ci ruux gi. Maanaam jëmm prison la ci ruux. Dañoo tëj ruux ci biir jëmm, bàyyi ubbil ko ay fenêtres yu ndaw. Ci lay dégg, ci lay gis, ci lay xam goût, odeur, et cetera.
Léegi bis bu ñu dindee jëmm ji nag, dañ koy libéré. Léegi ruux bi dafay génn nag, am sens capacité mi yëpp. Moo tax ñi nekk barzaq, nga gis ñu mën a toog foñ nekk di xam li ngay def, di xam li ngay xalaat ci sa xol. Te nit ku nekk booy seetlu, di nga mës a gis ni yow man mas na am lu nekk ci sa xel, nga gént benn sa papa wala sa yaay wala beneen sa njëkk ne la nangam nangam nangam, wax la dara ci loolu. Te waxoo ko kenn, da nga ko doon xalaat rek. Ça veut dire que ni moom mi ngi xam li ngay xalaat ci sa xol. Ñi ngi koy xam, ñi ngi lay gis de près, parce que entre univers ba ñu nekk ak univers bi ñu nekk sori na, soriwul. Bu fekkee na nga ko jël ci distance, parce que pratiquement le temps et l'espace, n'est-ce pas, n'existe pas. Espace ak temps existé wul ci ñoom, dimension yi, distance existé wul. Parce que y a l'intrication quantique. L'intrication quantique nous permet de ñu connecté wu à quelqu'un qui est à des 15 milliards d'années-lumière, ngeen connecté comme si que da ngeen nekk ensemble tout près. Mu nga mën ko laal, yëg ko, mën la laal, yëg la. Noonu la mel, c'est ce qu'on appelle l'intrication quantique. Donc intrication boobu dina permettre loolu. Moo tax ñi nekk barzaq dañ lay jege, sont là tout près, parce que ruux dafay dilaté wu, mën na dem ay milliards de kilomètres, mën na envelopper planète bi yëpp yëpp yëpp. Benn jëmmu nit, benn ruuxu nit mën na ko. Mën na am conscience ci 1000 personnes, kenn ku nekk muy communiquer ak yow en même temps, par exemple. Parce que malaaka noonu la mel, parce que malaaka ruux kese la. Loolu moo mooy différence bi. Malaaka boobu, bu ñu jëloon ruuxam boobu, defal ko, enveloppé ko ci benn nafs, mu am nafs comme ñun, ñu utal ko jëmmu nit, day nekk nit comme ñun di dox. Mais dañ ko libéré moom, utaluñ ko jëmmu matière ba pare, amul nafs, mu des ruux kese. Moo tax malaaka mën a ñëw àddina bi, enveloppé àddina bi yëpp, ëmb ko benn malaaka, connecté ak ñëpp, kenn ku nekk muy wax ak yow même instant, mën na ko. Parce que en réalité déggukaay ak gisukaay dañu ko bënnal ci sa jëmm, mu def ko benn porte kese, porte unique. Moo tax benn affaire nga mën a xool, benn nit nga mën a déglu. Mënoo dégloondoo 50 personnes ñëpp di wax, alors que boo deewee mën ngaa dégloondoo 1000 personnes ñëpp di wax, kenn ku nekk nga koy déglu, ñuy waxandoo, ngay déglu ñëpp, kenn ku nekk nga xam li muy wax. Mën nga xool, gisandoo lépp, ay milliards de kilomètres nga koy gis, di gis l'infiniment grand, di gis l'infiniment petit en même temps ci benn vision bi. Est-ce que comprendre nga li may wax? Ni ngay gisee montagne bi, nga koy gisee en même temps atome bi ci benn vision bi, ci benn regard bi. Ngay gis atome yi, di gis en même temps montagne bi. C'est-à-dire donc yooyu yëpp nit dañ ko limité, dañ ko tëj ci ay enveloppe yoo xamante ni si moo enveloppé ruux bi. Léegi nag utal ko ay interprètes yoo xam ne ñoo koy interpréter information yooyu, muy que le soit mu nekk lu sonore, lu visuel, wala lu muy laal, wala lu muy ay xeeñ, wala lu muy ñam, wala lu muy gis, wala lu muy dégg. Yooyu yëpp ay information la yoo xam ne ci ruux bi la ñëw. Mais dëgg-dëgg ki nga xam ne mooy dégg, di xam odeur, di xam la touche, di am goût, di xam gis, mooy ruux bi rek la. Le reste yëpp c'est des interprètes.
Léegi ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo fi nekk demaguñu, par rapport ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo dem, ñoom ñoo nekk barsax, ñun dañuy am nakar bu ñu demee. Ñuy jooy parfois, am lu ñu metti. Ñoom lan la ñuy yëg?
Waaw, ñoom dañ lay yërëm d'abord. Yow mi nekk ci àddina, te ñoom dañ lay tiital, waaye ñoom tamit dañu lay bëggee. Yooyu yëpp mën na nekk. Parce que dañuy gis ni cey kii de bu xamoon li nekk fii day yàkkamte ñëw. Moom ci boppam fu ka nekk ca barzaq, nekk ci xéewal, moom daf lay yéene li fi nekk, waaye du bëgg nga ñëw parce que da ngaa toog foofu di ko ñaanal. Ñaan yi nga koy ñaanal dafay nekk ay lu ñu koy versel foofu di ko sottil. Moo tax moom it dalay ñaanal nga gudd fan, continuer di ko ñaanal. Mais moom mi ngi lay gis nekk. Ñoom ñi nekk barzaq, bu ñuy xool waa àddina, dañuy mel ni ñu gis ay xaj yuy xëccoo yàpp. Ñoom loolu la ñuy wax. Dañu xool nit ñi comme xaj yuy xëccoo ndawal médd. Ni ñuy gisee nit ñi ñuy ngaf ngafee di tëb di dugg fii, xëccoo ci marché yi, ku nekk jaar fii xëcc birti birti, yéeg ci train yi, wàcc kaar yi. Dañu ñoom bu ñuy xool dañu naan xoolee nit ñi ngi mel ni ay xaj yuy xëccoo médd. Ñoom loolu la ñuy gis. Dañuy nekk ci beneen dimension bu propre, benn propreté boo xam ne c'est inimaginable, ak benn calme, benn paisible bu fa nekk boo xam ne nit xelu nit mënu ko takk, mënoo ko comprendre, mënoo ko dégg. Benn paix, li ñuy wax la paix dëggantaan, ñun xamuñu lan mooy la paix, àddina amul paix. La paix, vraie paix bi Yàlla di joxe, ñoom ñi nekk foofu dañ koy yëg, benn jàmm bu extraordinaire boo xam ne même s'il y a rien, rien, dara nekku fi, jàmm ji ngay yëg ci sa xol bi, ci sa ruux, dafay neex, benn peeru neex boobu. Parce que ñi nekk barzaq ñoom dañ naan c'est pas la peine ñuy dekki di dem àjjana. Ñi nekk ci xéwal ñoom dañ naan c'est pas la peine ñuy dekki di dem aljana, parce que ñoom ils sont convaincus que ni lii daal moo gën a neex aljana. Mën nañ dem foofu ñu am déception, àjjana du neexee nii, c'est pas la peine, nañ ñu bàyyi nii rek. Mais bu ñu leen bu dekkilee ba dugal leen aljana, si ñu soog a xamee ne ndekete li ñu nekkoon du dara. Donc nit ki ñoom ñu nekk foofu noonu la ñuy dundee ak par rapport ak ñun ñi nga xam ñoo nekk fii si àddina. Dañuy am ci yow ñeewante, non non non, dañuy am ci yow yërmande. Mais dañuy xaw a am tuuti xalaat ci yow, naka la ñuy def di la jéem a orienté, di la jéem a dimbali yi ma wax ak yow. Mais léegi nag, le problème mooy force yi tolloo Ca ña nekk ca barsax, ku nekk sa daraja ak sa màqaama na mu toll moo lay permettre nga mën a communiquer ak waa àddina. Am na koo xamante ni si mënut a communiquer ak yow. Am na tamit ñoo xam ne ñoo gën a mën a recevoir information, message yi tukkee ci ñu nekk ci barzaq. Seen bunt moo gën a tijjeeku ci wàll woowu. Mën nañ nekk zikkarkat, mën na nekk jaamkatu Yàlla, mën na nekk koo xam ne yooyu yëpp du ci def dara, mais Yàlla ubbil na ko bunt boo xam ne moom mu communiquer ak waa barzaq lu yomb la. Moo tax léeg-léeg da ngay gis koo xamante ni si sa wayjur bi génn àddina, bu bëggee wax ak yow dara, am na keneen ku muy géntal, koo leen ay gént ni sa papa nee na na nga def nangam nangam, parce que peut-être xëy na yow yaa gën a naqaree connecté ko kooku, fa la koy jaare. Am na koo xamante ni si am na pouvoir, mën na wax ak ñëpp, ku mu bëgg a waxal day wax ak yow. Am na ci ñoo xamante ni si pour ñu wax ak kenn dañ koy jaar ci beneen wàllu Yàlla bu fa nekk ko de. C'est comme si que kooku daf lay abal téléphone am, nga téléphoné wax ak sa waa kër, ñëwaat. Amoo téléphone. Am na ñoo xam ne amuñu téléphone, am na ñoo xam ne am nañ téléphone, seen téléphone dafa limité. Am na ñoo xam ne seen téléphone limité wul ci kenn, ñëpp lañ mën a atteindre, ñëpp lañ mën a jot, ku ñu bëgg a waxal dañuy wax ak yow. Noonu la mel. Moo tax da ngay gis nitu Yàlla yu mag yi dëgg-dëgg, da ngay gis ñoom ñëpp leen di gént. Ñëpp leen di gént, ñëpp la ñuy waxal ci gént, ñëpp ñëpp ñëpp, amul ku ñu mënul jot. Mais am na ñoo xamante ni si doomam rek la mën a jot. Da gis ni kenn ci kër gi lu muy kooku rek mooy gént. Gént naa góor gi démb de, nee na yow nangam nangam nangam, ci kooku rek lay waxal. Parce que kooku moo moom moo gën a mu jot ci kooku moo gën a yomb. Donc connexion boobu, communication boobu, échange boobu moom entre ñi nekk barzaq ak ñi nekk si àddina di dund. Ñoom nag bu ñu gisee, dañuy gis ni ñun dañu nekk ci, dañoo tëju ci benn xunt. Dañoo mel ni ñu tëju ci benn xunt, nekk ay ignorant yu xamul dara di dox. Ñoom loolu la ñuy gis, gis ni ndeysaan ñii il comprend pas. Waaye bu ñu xamoon li xew seen àddina yëpp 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 yëpp, dañ koy def ci jaamu Yàlla. Dootuñu tal lekk, dootuñu tal naan, dañuy teg di jaamu Yàlla rek. Parce que bu ñu xamoon xéewal yi leen di xaar, bu ñu la wanoon aljanna wala ñu wanoon la safara, dañ naan da ngaa dof léegi. Parce que dootoo lekkat, dootoo naan, dootoo ut dara lu baax, da ngay sa lépp li nga am ni nga ko sànni. Bu ñu la ko wanoon jëxëratan dëggantaan, nga gis aljanna pure, boo ñëwee après dañ naan ñi diw léegi dafa dof. Parce que da nga naan dootoo jël benn risque bu lay xañ la de, dootoo ko jël. Moo tax yére bi nga yor nii sax wóorul, est-ce que maa ko moom, naa ko saraxe. Yow dootoo ba jël benn pepp risque, préféré sax dem ci poubelle yi di lekk ci mbalit yi di. Moo tax ñi ñuy tuddee daf nga dégg ñu naan ay wàllu yi, peut-être que dañ leen a wan yeneen dimension, peut-être que dañ leen a wan leneen lu tax ñoom ñu préféré léegi di dundee noonu, parce que bëggatuñu gis ni àddina bi dañ koy xeeb. Maanaam bu ñu la wanoon aljana, dootoo bëgg ci àddina bi tous, daf lay nëpp ci yow, day xeeñ ci yow, day salte ci yow, àddina bi lépp day salte ci yow, dootoo ci bëgg dara dara dara, da ngay bëgg rek jóge fi dem fële. Moo tax ki bëgg tëdd ci lalu dee di waaj a dee, bu ñu ko wanee këram aljana, da ngay gis ni day yàkkamti dee.
Moo tax ñi am ñiy ree bu ñuy.
Ñuy ree. Nga gis léegi kuy génn àddina, gis ko muy sourire, nga gis ko muy aj bët yi ci kaw di xool nit ñi, gis kanam gi di clair, di leer.
Di leer.
Parce que boobu mi ngi gis loo xam ne mi ngi yàkkamti dem fa. Moom ñi taxaw naa ko dese na la une minute wala dese na la 30 secondes, moom danaan na gaaw jeex mu dem. Ci xéewal gi la mu gis. Mais malheureusement bu demee ba egg nag, léegi nan lay def ba yow xamal la loolu day jafe.
Day jafe, waaw.
Mun la ko xamloo. Ci xéewal gi mu nekk. Waaye ala kulli xaal, dee mooy noflaay ci jullit. Dee mooy vrai dund ci jullit. Dee mooy bànneex ci dund. Mais dee mooy vie bu commencé, la vie, vraie vie bi mi ngi soog a tàmbali nag. Bis bu nit ki deewee ci la dundam di soog a tàmbali dëggantaan. Àdduna coono kese la, amul bànneex, amul jàmm, amul tawféex, munu fi am, c'est impossible. Bay boobu nga moom univers bi yëpp nga moom ko. Fit na ngay dund, feebar, màgget, dee. Li may wax chaque jour rek, foofu la nga jëm. Feebar, màgget, dee, par force, par force. Munoo ko changer. Munoo bare ay milliards wala nga bare xam-xam wala nga bare puissance nguur ba tax nga mën a changer loolu. Du tere en même temps, malgré yooyu yëpp nga am, sa doom day feebar, sa jabar day feebar, sa doom da lay të, day mel nu la neexul, yow sa bopp da ngay wopp, da ngay am lu la naqari, da ngay am lu la metti, te loo xam doo ko mën dërëm. Jàmm munu fee am, tawféex munu fee am, bànneex munu fee am. Te li ngay ut pour mu jox la ko, da koy yokk, da lay yokk fitna, du la indil jàmm. Maanaam alal ji nit ki di ut pour libre, alal ji da koy def prisonnier foofu. Alal ji da koy bëgg pour am tawféex, alal ji da koy yokk fitna. Li ci ëpp loolu la. Ku la gën a ba dootul tal dara, foo ko fekk téléphone yaa ngi ci noppi, du nelaw guddi, mi ngi daw guddeeg bëccëg, foo ko fekk mi ngi mer di yuuxu di sama kii bi, sama camion bi, sama nangam bi.
Dañuy daw toujours.
Dañuy daw toujours quoi. Mu ngoog alal loolu lay finalement da ngay foog ni daf lay jox nooflaay, nekk du la ko jox. Ay mirage la, dafay faire semblant, c'est comme si que da nga nekk à l'aise, mais en réalité nekkatoo à l'aise, da ngaa nekk ci fitna léegi. Da ngay toog fàttaliku ni ba nga yorul dara da nga amoon jàmm. Fii yenn saa yi sax nit ñi ñi yorul di nga toog xalaat ko ni non, man temps bi may def nii nekk ne boobu dama la vie était belle, te boobu yoroo dara. Parce que boobu da nga amoon benn jàmm boo am. Léegi nag bi nga mel ni ko am as weccit, da ngaa gis ni as weccit sos dafa boole fitna ak coono ak pression yoo xamante ni si xamuloo fu mu yem. Donc c'est ça la vie, il y a rien d'extraordinaire. Dund bi ñuy dund nii, Ay caaxaan la rek, Yàlla moo ko wax. Ay illusion la. Monde bi ñu nekk ni monde d'illusion la, lépp ay illusion la, dara réelul. Dama du certitude, du yàqin. Nekkul ni li may wax moom ngay dégg, nekkul ni li ngay gis réellement dëgg-dëgg loolu la. Nekkul ni li may wax exactement ni nga koy déggee noonu laa ko waxee. Il se peut que man son bi ma génnee, ton bi ma génnee neneen la mel par rapport ak bi nga dégg, parce que dañuy interpréter information bi à tel point que da ngay jàpp ni sax changé na. Mën na nekk ni ton bi ma génnee ak ton bi nga dégg bokkul. Donc tout est faux, tout est illusion fii. Moo tax jarul lu bare, jarul lu bare. N'empêche que doomu aadama bu si nekkee dina def li mu war a def, dina dund, dina jéem a ut lu mu am, def ko ñëpp rek. Waaye bu ko teg ci sa xol, teg ko ci sa catu baaraam. Bay tabaxal 10 gratte-ciel boo ko mënee am, utal 50 palais, tabaxal ay palais boo ko mënee am. Si tu veux, bu la neexee, boo ko mënee am, ut ko, mais teg ko sa catu bakkan. Bu ko teg ci sa xol, bu ko wékki ci sa xol, def ko muy sa àddina, parce que du tus, du la jox dara, da lay yokk fitna. Boo ko defee sa xol bi, day naqaril sa dund, du ko neexal. Waaye boo amee alal ba pare, yaa moom alal ji, alal ji moomu la. Yaa yilif alal ji, alal ji yilif la. Yow alal ji bëggooloo ko, moo la bëgg. Doo am bànneex la lay jural ak tawféex luy niroog lu soi-disant bànneexu àdduna, li ñuy tuddee bànneex ci àddina. Bu fekkee ni am na fi loolu moom, boobaa da nga ko am mu tànn te bànneex boobu dara dul ko may lu sakina ak équilibre. Sakina boobu nite moo la koy may. Moo tax je dis souvent, li nga dégg ma koy wax, man leen le bonheur dépendrul ci li nga am, mi ngi dépendre de ce que tu es vraiment, ki nga doon. Loolu mooy doon sa bonheur, mooy li nga doon spirituellement, li nga doon psychologiquement, li nga doon intellectuellement. Loolu moom mooy def sa bonheur, mais nekkul li nga am ci ay matériel. Donc nit ki am na ko pare nekk benn coquille vide, toog di sentir benn angoisse ak benn stress boo xam ne mbir yi safu ko dara. Il faut nit ñi développer seen loolu. Àddina bi bu mu ñu tromper, dafay tromper waate. Bu mu tromper nit ñi, du juróomi dërëm. Nañu développer le moi, richesse bi nekk ci nit ñi. Bu ko nit ñëpp développé woon, dafay mel ni dañuy malaaka yu dund ci kaw suuf. Dafay dem ba àddina bi day mel ni aljanna. Bu ñëpp defoo développé woon seen spiritualité bu baax a baax a baax, seenu nite, seeni jikko, jikko yëpp kawe, jikko yëpp kawe, spiritualité yëpp kawe, nit ñëpp gis ñu lu dul Yàlla. Ku nekk jàpp gis jàpp ni jaami Yàlla yëpp yaa war a def daj coono pour ñoom ñu am bànneex ak tawféex. Yow la, yow la war. Koo gis muy dox rek nga jàpp ne yow tu es coupable. Ñëpp imaginer monde boo xam ne ñun ñëpp, Sénégal boo xam ne Sénégal yëpp kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp ni man Sénégal yi coono bu ñu am rek maa ko war a dindi. Waxuma sax seen waa kër, dama ko jëlale, say frère ak say sœur, yow da ngaa jàpp ni yaa war a sacrifier yow pour ñoom ñu am bànneex, ñoom ñëpp. Ba pare ñoom tamit kenn ku ci nekk noonu lay xalaat dans sa tête. Mais loolu aljana ngeen di dund. Benn kër bu ñu ko doon dund rek, kër googu bay boo ñu am kaasu soom bi kese ak benn mburu bu wow, mais paradis la ñuy dund, parce que ay xol yu bëggante, ñeewalante, soppante ñoo fa daje. Loolu moo gën a neex ci àddina, mooy nit ñu bëggante te Yàlla rek tax. Famille boo xam ne dañoo bëggante en toute sincérité te Yàlla rek tax. Ndax du ay hypocrisie, du ay naxante, ñu wóolante. Loolu àjjana la, dafa neex. Waaye boroom xol bu feebar nag, bu ci duggee rek du ko mën, du ko àttan. Bu ko defee dafay commencer créer benn jàngoro buy développé. Ala kulli xaal, maa ngi jégalu sax ci
Dafa laal tuuti question bi ma la bëggoon poser, mooy naka la ñuy préparer justement dee comme beneen étape la. Je pense que dafa laaj préparation fii ci kaw suuf.
Dee ba nga juddoo rek nga koy commencer préparer. Préparation wu dee ñaar rek la. Benn bi mooy li ngay jéem a jëf ci lu baax. Beneen bi xam, accepter, d'accord ni ça arrive, après damay déménager, jóge fii dem dëkk fa ma dëkk, fii dëkkuma fi, dama fi jaar. Yonent bi daf ne benn saaba: jàllal ci àddina, jaar traversé àddina comme kuy traversé benn yoon. Ni ko diggante bi ngay traversé benn mbedd rek, diggante bu gàtt boobu nga xam ne tu n'as rien à faire, da nga koy traversé rek jeex. Nee na ko xamal ne àddina loolu rek la mel, benn yoon booy traversé la rek, jeex na, c'est fini. Donc benn bref instant la boo xam ne da nga koy traversé. Nit ki daf koy préparer deem googu ci jëfam, jéem a fexe góorgóorlu lab labi kéemtalaay kàttanam ci jaamu Yàlla. Mu jéem a góorgóorlu lab labi kéemtalaay kàttanam ci defar jikkoom. Defar jikkoom surtout. Defar sa jikko, critiquer sa bopp, ŋàññal sa bopp, tuumaalal sa bopp. Nit boo bëggee am jàmm, boo bëggee nite, boo bëggee am jàmm, nekk nit ku am xel, ku am dund gu baax, boo bëggee am dund gu baax laa wax de. Wallaahi tuumaalal sa bopp rek, bul tuumaal kenn. Génneel say ëy bi rek yow, day wax sa mbon sa man damaa nay, man damaa soxor, man damaa iñaan, man damaa réew, man damaa naqari deret. Loolu waxuma nga toog ko koy wax di ko sóob, toogal sa néeg di ko duñ, di ci xalaat, di xool noo koy dindee ci sama bopp, parce que lii warul, man damaa mel nii.
Ki nga may 200 moom mayu la, neel jaadu na, c'est normal. Yow da ngaa am 200, may ma 100 bi, man ma am 1000, nangu ma la ci may 100 francs. Ñu jàpp ne c'est normal quoi, parce que moom noonu la toll. Mais man am naa li, man nii la ma Yàlla tollal. Kon santal Yàlla bi la Yàlla may yow nga capable am 200, may ma 1000 te may benn téeméer ba. Yërëm ma, man mi nga xam damaa am 1000, attanu ma cee may 100 francs, yërëm ma. Boo dee nit da nga may yërëm, ñee sa bopp yow. Parce que yow mi Yàlla defal yaatu dënn googu. Kon loolu bu nekk bu ko def naqar, sant ci Yàlla. Ki nga dëkkal nga yëg ni yaa ko tane ci jikko, bu ko xas, santal Yàlla yow te nga dimbali ko moom, parce que moom mu la gën a souffrance rek la koy jural, moo la ëpp coono. Donc nit ki dafay defar boppam ci loolu, préparer deewam ci jikkoom, parce que jikko yooyu mooy tax ci kanamu Yàlla ëllëg nga am ngërëmal Yàlla. Nga am ngërëmal Yàlla. Jikko yi moo gën a julli gi, ñëpp ko bokk, ñëpp a ngi julli, ñëpp a ngi woor, ñëpp a ngi zakat. Waaye fa nit ñi di rawantee mooy jikko yi, mooy diine, mooy thème bi nga xam ne moom la xalifa bi joxe ren pour gàmmu gi: Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi. Yónniwuñ ma man Seydina Muhammad lu dul, ñu ne ko lan? Mu ne pour ma defar jikko yi. Lu dul uniquement, gis nga, li utammima mooy uniquement pour que rek, tout simplement, ñu ne ko lan? Jikko baax. Kon ruuxu diine mooy jikko yu rafet, na ko ñëpp bàyyi xel. Kon nit ki na fexe ba defar ay jikkoom. Donc c'est ça, loolu mooy tax nit ki mën a am noonu lay préparer deewam. Préparation bi ci des mooy préparation mooy, mais un jour damay mujj quitter planète bi, bàyyi sama kër, bàyyi samay néeg, bàyyi samay doom, bàyyi samay jabar, wan leen ginnaaw, ñu jàppoo ma, génnee, gas pax, guute mbaay ma ci biir pax mi, suul, ñibbi. Dootuma doxati mukk ci kaw suuf si. Jant bi dootuma tiim mukk, midi dootu jot mukk ñu ne ma kaay añ, c'est fini. Est-ce que vous vous rendez compte? Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu? Nga toog ñun la yow bis ni ko tey, lal bii nga tëdd tëdd feebar bii, dootoo fi jógati mukk, c'est fini, dootoo wàccate lal bi, dox dem, jeex na. Te des na tuuti yow dootoo gis bëccëg. Dox ci kaw suuf si nii, gis kër yi, oto yi romb, nit ñiy dem, jeexal nga ci yow, pare nga ci. Dootoo toog ñun la kaay añ wala kaay reer, jeex na ci sa existence. Nga dee bàyyi fi sa nit, yeneen nit ñëw remplacer la. Kër gi nga tabax, peut-être ay étranger ñoo ciy dëkk après. Say doom dañuy dem feneen. Bu ñu demee benn 100 ans, kenn dootu la fàttaliku, dañ lay fàtte, parce que say sëtu doom, sa doom, say ay sëtam duñ la sax xam. Parce que tey nit ñu bëri ngi nii, koo ci laaj sa maamu papa, xamu ko. Ñu bëri ci nit ñi Sénégal sax dañuy góorgóorlu, parce que dañuy def ay tour de famille di ko waxtaanee. Malgré tout ça, terewul lu gis ñu bëri boo leen laajoon sa maam, sa papa maamam nu mu tudd, day gis ni xamu ko. Xool loolu ni mu jegee tout près, mais xamoo sax existence am. Kon wax loo waxi di ko ñaanal mooy dañ lay fàtte totalement. Ñun ñëpp d'ici un siècle dañuy fàtte totalement, comme si que ñun musuñu exister. Kenn dootuñu tudd ci kaw suuf si, kenn dootul tudd sa tur. Yeneen i nit ñoo fi nekk, yeneen i étranger. Peut-être que Sénégal boo ñëwaatoon d'ici un siècle, ay Chinois nga fiy fekk ñu nekk président, nga gis benn tubaab mooy nekk chef de quartier fële di wax wolof. Maanaam yooyu dafay changer. Le monde change. Nekkul ni dafay des na tuuti, ñu ngi dem ci benn àddina boo xam ni léegi nationalité dootuñu ko xàmmee ci race. Maanaam dañu naan xool ni kii français la, kii sénégalais la, yooyu day jeex. Ñëpp ay jaxasoo ba nga xam ne léegi dootoo xam ni lu dul yow lan nga mun la man anglais laa. Nga gis benn séeréer ni la man je suis un anglais. Nga gis benn naar fële, naar pire dikk ni la man chinois la, Chine laa dëkk. C'est-à-dire noonu lay àddina bi di mel. Kenn nationalité dootul feeñati ci ay ban race nga. Fii mën na président bi mën naa nekk chinois, chef de quartier bi nekk benn français boo xamante ni si moom xamul sax luy France. Boo ne ko France, mu danaa man xawma France, xawma fa dara, man sénégalais laa de. Gën laa dégg wolof, di wax wolof, naan sunu maam yi nangam nangam. Si ab tubaab lay doon. Donc léppay changé. Bu ko defee yow boo ñëwoon ci monde boobu, yow da ngay nekk benn étranger boo xam ne xamuloo li xew fii lan la, bokkoo fii. Tu fais pas partie de ce monde. Dafa am benn bref instant boo dund, booy exister, après da ngay disparaître, ñu suul la. Dama mës a dem kër sama benn xarit, ñu ànd maag moom benn kër benn xaritam. Ñu ngi fa dem benn mercredi. Bi ñëwee, ñu ngi ko fekk ñu ngi toog, maa ngi ko fekk ci salon, mi ngi toog di seetaan match Barça Real Barça. Bi ñëwee, ñu toog maag sama xarit, ñun ñett ñuy polémique ci match bi quoi. Real Barça nangam nangam, non non non. Bi ñuy ñibbi, mu daane ko non, dimanche damay dem benn clinique, dafa am benn picc bu nekk si tànk bi, moom la ñu koy dindil. Mu ne ko dimanche laay dem. Après ñu wax loolu, ñu joxante rendez-vous xam ban jour. Ñu dem dimanche bi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Dimanche bi waa ji dem kii bi, ñu dindi tànk, dagg dagg picc bi, mu décédé, mu am benn arrêt du cœur, décédé. Ñu waat ñu ni ñu waa ji décédé na. Ñu demaat ci dimanche bi, ñu dem ci kër ga, ñëw fekk kër gi fees tel, ñii di yuuxoo fii, ñii di jooyoo fële. Ñu ne ana mu, ana diw? Ñu ni ma ngi ci morgue ba. Sama première xalaat mooy ndeysaan, Te waa ji mi ngi tabax, defar benn luxe bu insolent bi mu dëkk, salon bu rafet, chambre yoo xam ne macha Allah. Mais man ne li mu desee nii, benn une heure de temps bi mu fiy def, mënuñu koo bàyyi mu tëdd néegam. Dañ koy génnee kër gi. Say mbokk ak say doom, boo deewee, ñoom seen bopp li ñuy njëkk a yàkkamti bala ñu am jàmm mooy gën a génn kër gi ba pare. Yow mi nga xam ne yaa tabax kër gi, takk sa jabar, am say doom, di leen dundal, boo deewee, bala ñoo am jàmm da ngaa génn kër gi ba pare. Loolu la ñuy njëkk a njëkkanti, ñëpp ñëpp a ci am, sans exception: na génn kër gi, na génn kër gi. Ñu man ñu ne anam, ñu ne ma ngi ci morgue bi, ñu ne ma dañ dem morgue ba. Maag sama waaj ñuy dem, ñëw benn paa génnee këram ak ay caabi kànnaar yu bëri, ñëw ci jàkk ji quoi, tijji benn buntu zinc, karang karang xarang, ubbi, ñu gis benn pied noonu, ñu maa ngi fekk ñu ko tëral ci kaw, mi ngi tëdd jaaxal, ñu takk gémmiñ gi pour bañ gémmiñ gi tijjeeku. Ma taxaw tiim ko, xool perron bi ñu ko tëral nii ak luxe bu insolent bi mu bàyyi. Mënuñu ko sax may une heure de temps mu def ko foofu, ñu tëral ko fii nii. Ñu dox après comme ça, ñu jël ko yóbbu, dem gas nañ ko, suul ko, enterré ko, dëj ko, mu tasaaroo, affaire bi jeex et la vie continue, ñu fàtte ko. Ñu dox un an, ma dox ba gis soxnaam. Maa ngi gis ndaw si mi ngi ci beneen planète, mais man mi ngi bees ci man, parce que man boobu laa leen mujjee gis. Noonu mi ngi bees ci man, mais maa ngi gis ni moom fàtte na, fàtte na sax loolu. Mi ngi ci beneen monde, di wax ay voyage yu muy def ak di wax téléphone quoi. Mi ngi wax ni téléphone, ma koy xool muy wax téléphone ak yeneen i nit. Ma gis ni kii fàtte na sax, ndeysaan. Te may man, mais comme man dama fa jógee boobu rek ñëwaat, xam nga toujours day bees ci man. Mais gis ni moom bokkatul, supprimer na jëkkër jooju, fàtte nañ ko, kooku suul nañ ko, enterré, oublié. Léegi bref instant boobu mu fi jëndu, y a quoi? Absolument rien du tout. C'est comme si que musul exister. Ça veut dire que ni àddina bi noonu la mel. Kenn ku nekk da ngay mel ni musoo exister, sa existence bi tous. Am na ñu fi nekkoon y a un siècle, ñu fees Sénégal, peuplé ko, di dox, di wax réew mi fii suñu réew nangam, di xeex, di gorante jaas yi, teg seen bakkan. Ñoom ak ña leen doon xeex ak ñañ doon xeexal, ñëpp disparaître nañ, ñu suul leen, fàtte totalement, comme s'il n'avait jamais existé. Yeneen génération remplacé leen, yeneen nit remplacé leen seeni kër. Mën ngaa tabax sa kër. Sama benn waaye dafa tabax këram, ni ma: "As, kër gi pare na de, léegi lu ci des?" Ma ne ko: "Mooy da nga fiy def benn instant rek, après nga dee, ñu suul la, keneen remplacé la." Ma ne ko: "Loolu rek moo ci des, comme kër gi pare na léegi, looloo ci des." Mu ne tekk ba si ak mun ma: "Cher, li nga wax dëgg la de." Ma ne ko: "Mais c'est ça la vérité, malheureusement." Ma ne ko: "Da nga fiy def benn bref instant, ñu suul la, keneen remplacé la." Ma ne ko: "Peut-être sax bala ngaa dee sax ñu remplacé la, parce que sa doom bi mën na dem takk jabar, nga màgget, yow ak sa jabar yi ngeen màgget, mu jox leen benn pantere wala ngeen tëju foofu." Ma ne ko: "Jabaram boobu, xale bi mi muy takk, peut-être sax juddoogul, mu ñëw tax naa non, sama kër li laa fiy def. Eh yow, kër fi yow boo ne mère toogal." Ma ne ko, ma ne jabar ji, ma ne ko naan la: "Mère, toogal, maa ngi ñëw." Mu ne ma: "Kon ma xoj ko de."
Te li gën a grave ci dee, c'est que dañ koy fàtte. Ba kenn génn àdduna, mu ñëwaat suñu xel, ñu ñaanal ko, fàttewaat encore ni dee am na.
Effectivement.
Loolu moo gën a grave.
Waaw, parce que Yàlla moo ko bindee noonu, parce que bu xëy na sax bu amuloon, peut-être dafay difficile nit ki mën a dund ci kaw suuf normal. Bu fekkoon da nga am conscience ci dee chaque seconde de ta vie, boo def nag da ngay paralysé, dootoo toog liggéey, dootoo def, da nga naan c'est pas la peine quoi. Da ngay xool ni man li may def nii lépp ban sens la am? C'est pas la peine ma nekk fii di darte darte. Te yaa ngi dox, te chaque jour boo yeewoo sa sub say fan wàññeeku na. Yaa ngi gën a gàtt fan, yaa ngi gën a jege dee. Chaque jour boo yeewoo rek, yaa ngi approché la mort de près, tout près. Te boobu rek nekkul loo xam ne dañ lay alerter, xamulu kañ la. Ça peut arriver à tout moment. Da ngay tañax tañax yi nii rek. Ñun ñëpp dañoo nekk ci lëndëm di tañax tañax yi, làmbatu, dox, di dem ak ñëw, alors que la mort mi ngi lay guetter, mi ngi guetter kenn ku nekk si ñun, mi ngi lay xool, di la observer, nekk tout près de toi tout le temps, chaque instant. Dañuy mawti dina ñëw ci kenn ku nekk 40 fois par jour, ni la: "Préparel, maa ngi ñëw." 40 fois chaque jour de ko ñëw ci yow ni la: "Préparel, maa ngi ñëw." Malaakal mawti. Ce qui veut dire que ni ñun xamuñu li xew. Donc àddina loolu rek moo fi nekk, y a absolument rien. Jarul jéelu bu mu teree nag nga liggéey, bu mu teree nga tabax immeuble, parce que boo ko dañaa la kon da nga bëgg a wax ne non, non, non. Boo mënee am ay immeuble, def ko ay gratte-ciel, yaa xam ab palais, tabaxal 50 palais, utal 10 000 milliards. Mais bu mu jël sa ruux, bu mu jël sa nafs, bu mu la moom. Loolu rek moo ci am solo.
Dëgg la.
Baarakallahu.
Jërëjëf, jërëjëf professeur, maa ngi lay remercier encore une fois ci li nga accepté sama invitation. Wax nga lépp.
Waaw, je crois bien.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci.
Professeur.
Jërëjëf, merci.
Et man maa ngi lay remercier su fekkee ni déglu nga ma ba fii. Ñu dajee beneen yoon, incha Allah, ci beneen épisode. Nekkal ci jàmm.